Ni ki noonu da ngay dee fekk da ngay xiif, maanaam sukuraat bi ànd ak xiif bu méttee métti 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 boo xam ne butit ya day mel ni luy dugalante di koronte di xëcc, nga xiif doo mën a lekk. Mbokk yi, dañuy gis ne xiif nga ñu togg ay fonde ak ay ruy di la ko sotti muy jàll nii daal neexal la def ni jeex. Lu la ko yóbbee foog koo war waxtu juróom. Ñetti mbugal ci biir bàmmeel. Yonent bi nee na boo ki respecté waxtu juróom bu faatoo ba ñu takk ko, sang ko, sang ko, sang ko, yenn yóbbu armeel la, gas suul. Yonent bi nee na Yàlla day yebal ci moom jaan bu tudd Sujaa'ul Aqra. Jaan ji noonu la tudd, Sujaa'ul Aqra. Jaan jooju, yonent bi nee na ñaari bopp la yor. Nee na jaan ji gudd na guddaay boo xam ne mën na lëmas àdduna juróom-ñaari yoon. Maanaam jaan ji mën na wëndeelu nii ci àdduna bi sept fois. Yaatuwaayu gémmiñu jaan ji kenn xamul nu mu toll ku dul Yàlla. Kon yonent bi nee na bu nga suulee jaan ji da ngay dégg, bu ñu la suulee quelques minutes rek, 3 secondes rek, da ngay dégg jaan ji di xotti suuf si, ca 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 di ñëw ci yow di agsi. Nee na jaan ji bu agsee, Yàlla delloo la sa ruux ci biir bàmmeel, bàmmeel bi yaatu. Nee na jaan ji li mu lay wax benn baat dong la lay wax: Yàlla mooy ki ma yebal ci yow, man maay Sujaa'ul Aqra. Yàlla moo may yebal ci ñu mel ni yow ngir ma dumee la, ngir ma mbugalee la li nga doon bàyyi julli fajar ba naaj ba mu naaj nga ko julli. Moom loolu dong lay def ci yow. Maanaam du ñëw ci yow mbugal la ndax daawoo julli de, waaye li nga doon tëdd nelaw fajar gi, daawoo dem fajar jàkka, wala yow jigéen ji daawoo julli fajar ci biir néeg bi, daawoo jóg fajar julli, moom loolu dong la lay mbugalee. Am na ñoo xam ne ci ñun jàmbaar lañ lool ci wàllu julli, waaye julli fajar bokk ci. Te wallahi ku ci amoon soxla ab rendez-vous Dakar 5 heures du matin, doo nelaw, doo nelaw. Ci ñun ñii di wax, ku ci bëgg a yeewu 4 heures du matin, yeewu 4 heures du matin. Ku ci bëgg a yeewu 5 heures du matin, yeewu 5 heures du matin. Ndax boo ci amee soxla boo xamante ne nii boo jógul 4 heures wala 5 heures bu yàqu, faaw nga jóg. Loo am ci réveil di ko def. Bu ñu nee teel a tëdd sax, di nga teel a tëdd ngir jóg dem doxali loola. Kon jaan bi loolu dong moo koy indi ci yow. Yeneen ñetti mbugal.